Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen nuyu. Sama vidéo bi may def, maa ngi koy jagleel Seydina Omar Ba bu Walfadjri ak yeneen journaliste wala chroniqueur yu mel ni ñoom. Seydina Omar Ba, dama déglu démb sa chronique wala boog sa jàngat ci Walfadjri, mu métti ma lool. Bi ngay wax ci wàllu ndox mi nga xam ne fii dafa manqué ci dëkk boobu, mu xawma ngulum xawma ngulum, nga ne ak askan bi ci bëree bëri ñuy commencé découragé ci état bi, ñuy commencé découragé ci gouvernement bi. Maa ngi di wax ne yéen journalistes yi ne ci télé yi ak rajo yi, yéen yéenay rendre askan bi ci benn yoon boo xam ne bii du foofu ngeen leen war a orienté, waaye tamit du loolu ngeen war a def seen bopp yi. Gis nga état bi, yéen journalistes yi, yéen leen war a dimbale, yéen leen war a jàppale, te xam ne état bi dañuy ñëw pour defar réew mi. Ndax lii di wàllu ndox, Cheikh Tidiane Dièye bi mu toogee ci bi mu commencé liggéey boobu ba tey jii nii, li mu ci liggéey mu ne ni état wu Sénégal, état wu Macky Sall def na fi 12 ans yoo xam ni defu ko fi. Cheikh Tidiane Dièye ñaata robinet la fi ubbiwaat, ñaata robinet la fi taxawalaat, ñaata dëkk ñoo fi amaa ndox ginnaaw bi mu fi toogee ak tey jii? Kon bu aw askan di jooy seen wàllu ndox, li leen di wax mooy fexe leen ministre bi jot ko, ndax ministre bi da doon toog ci, da doon publier ci paasam ne fépp fu ngeen gis wala képp ku ngeen dégg ne ñii amuñu ndox wala am nañu problème bu ndox, wax leen ñu ko, ñu taxaw ci. Te bëri na ñoo xam ne ñii ci page Facebook am boobu la ñu commentaire wax ne seen fii amul ndox, ñu dem saafara leen ko. Kon ñoom bu ñu amee problème mu ndox di ko joytu, xam nañ ne ministre bi du leen mës a taxawlu, parce que loolu moo fi bàyyi te mi ngi ci def lu mu mën. Kon yéen leen di dalal seen xel, xamal leen ne kat ministre bi bu ko yëgee bala yàgg dara dinañ ci taxaw. Mais ngeen taxaw dina wax ne kat état bi bi ñëwee ba léegi liñ jóge woon parce que defuñu ko, askan bi ñu commencé découragé. Mais yéen, est-ce que xam ngeen, te yéen xam ngeen exactement lan mooy problème bi? Ma jox la misaal bi mooy parti Pastef, Ousmane Sonko. Exemple bi mu la jox mooy comme sa kër, comme kër gi nga xam ne ñun ñoo ko bokk, muy kër famille. Ousmane Sonko dafa gis ne kat kër gi lu ci baree bare ci kër gi mu ngi yàqu, lu ci kër baree bare ci kër gi ni muy doxee baaxul, mu taxaw di ci wax, di ci dox, concentré ci loolu nag, di wax ci loolu, naan waa kër gi bu mu falee lii dinaa ko defar, lii dinaa ko defar, fii dinaa ko yëkkati, fii dinaa ko baaxalaat, fii dinaa ko rafetalaat. Moom fi mu nekk di concentré ci loolu, Macky Sall dem gas suufu sol kër gi. Moom yëgu ci dara, moom mi ngi ci kër gi di wax li ci yàqu, naan buy ma defaree nangam nangam. Macky Sall dem gas suufu sol bi. Ñoom nag bi ñëwee, bi ñu joxee ba ñu jox leen kër gi, ñu dugg ci kër gi, gis ne kat ndekete woo kër gi Macky Sall gas na suufu sol bi te ñoom xamuñu woon dara. Mais léegi man ma wax leen léegi, raax ak peinture rek defaraat ak suufu sol bu ñu gas, ban moo ci gën a nekk farata? Ban moo ci gën a nekk farata? Voilà le problème. Macky Sall lii la def. Ñoom bi ñu ñëwee gis ne kat Macky Sall gas na suufu sol bi, te ñoo xam ne suufu sol bi moom mooy sooklu kër gi. Bis bu ñu xoolee ba jéemuñu jublu ci loolu, kër gi ci bopp mooy màbbu. Kon su boobaa lépp lu ñu bëggoon def dootuñu ko defaat, dootuñu ko defaat. Moo tax ñu dem jublu ci suufu sol boobu. C'est ça le problème. Yéen ngeen taxaw di wax ni gouvernement bi liggéeyuñu, gouvernement bi nangam, gouvernement bi nangam, nit ñaa ngi commencé découragé. Fii képp kuy découragé ku nekk, xamal ne ba ñuy xeexal projet bi xeexuloo woon. Mais kii xam ne dafa yàgg xeexal projet bi ba wote jotee mu dem wote ji, kooku mi ngi toog, mi ngi gis li état bi def, te xam na ne am réew kan moo ko mën a suqali ci benn at, kan moo ko mën a defar ci benn at, waaye rawatina fi réew mi tolloon. Te ñii ñu ngi ci ay jéego. Yéen a mën a dalal xelu askan bi. Yéen journalistes yi taxaw ci toog ci rajo yi, am ngeen possibilité di wax nit ñi dégg. Kon wax leen nit ñi li nga xamante si loolu mooy dëgg, li nga xamante si loolu moo am, mais pas ngeen taxaw di découragé loo nit ñi naan ñii bañ fa la ba léegi kenn mënut ne woo jot leen, kenn mënut. Encore une fois, man mii nga xam ne bii kenn xamuma sax, sama liggéey mayu may décrocher appel bu nekk, sama liggéey mayu ma man may décrocher appel bu nekk, te ñi fi nekk ku leen bind ñu tontu la. Kon da ngeen leen wax ñiy bind. Léegi ku ci bind nag bu ne tontuwul, su boobaa mën nga wax. Mais appel yi nga bëgg a jot yëpp ci sunu bi, boo leen bëggee traité, boo leen bëggee wuyu, yow kañ ngay liggéey? Li nga jot ci ay appel ñu la xam, li nga jot ci ay appel ñu la soxla, li nga jot ci ay appel ñu la bëgg gis, boo leen bëggee wuyu, kañ ngay liggéey? Ah, mais il faut que tamit ngeen di xamal nit ñi ne leen kat état Bokkul ak ñàkk nekk ci état. Man wax dëgg Yàlla, du ma rafetlu mukk ñu lay woo téléphone doo décrocher, wala boog ñu lay bind doo tontu. Man moom doo décrocher mun naa ko accepter parce que man dama koy def. Waaye nag ku ma envoyé message naa la tontu, lu mu métti métti naa la tontu. Waaw, d'accord, moom nit bind la tontu la, que ça soit mail la, que ça soit message la, kooku moom mën nga ko tontu. Mais appel yi nag moom yëpp, boo leen bëggee récupérer, boo leen bëggee jël, doo mos a liggéey. Kon yéen dara leen xelu askan bi te ngeen bàyyi di découragé loo askan bi ci état bi. État bi dañu ñëw pour defar réew mi, dañu ñëw ñu pour du nguur wala caaxaan, parce que ñoom ñoo leen gën a xam li leen fi teg. État bi ñoo leen gën a xam li leen fa bàyyi. État bi ñoo leen gën a xam ne du journaliste. Ousmane Sonko waxoon na ko ci jamono yi la passé ne man awma ku may rendre compte, du politicien, du journaliste, du société civile. Ñenn la am ñu may rendre compte, mooy le peuple Sénégal. C'est le problème. Te ñii peuple Sénégal boobu teg leen fi, xam ne ñoom lañu war a rendre compte. Te ñoom bu leen rendre compte, peuple bi leen xeex ba teg leen fi, ñoo leen fi mën a jëlee. État bi ñenn ñoo leen fi jëlee, mooy ñi leen xeex ba teg leen fi, mais du keneen ku dul ñoom. Koo dégg maanaam waxul, waxuñu woon lii, kooku xam na ne kooku ba Sonko di wax dégluwu ko, ba Sonko di wax gëmu ko, ba Sonko woote wuyuwul, ba muy woote wotulu Sonko. Mais ñi nga xam ne ñi nag dañoo yàgg xeex ci procès bi, dañoo xeex ci procès bi, wate ngir procès bi, ñooñu xam ne ñii lañ leen wax ñu ngi ci, xam ne lañ leen wax ñu ngi ci. Waaw, bu fekkee ne am na ci lenn luñ ci naxarlu, mooy yenn nomination yi ak ñi nga xam ne ñi bàyyi leen ci seen poste ba tey jii. Ñi wote woon, ñi xeexoon, bu fekkee am na lenn lu ñuy naqarlu wala boog lenn lu ñuy méttalu, mooy ñenn ñi nga xamante ni si dañoo bokk APR ñu bàyyi ci seen poste, wala boog dañoo bokk APR wala xeexuñoon ci projet bi ñu leen di fal. Loolu moom xam naa ne bu fekkee naqar la moom, donc foofu la seen naqar di nekk. Mais quant à ñu ngi liggéey wala boog liggéeyuñu wala boog dañoo décroché, loolu amul ci ñi xeexoon, amul ci ñi nga xamante ni si dañoo yàgg gëm projet bi di ko topp. Kon encore une fois, yéen journalistes yi, bàyyi leen di leen mën xelu nit ñi, di leen dalal xelu askan bi, xamal leen gouvernement bi mi ngi ci, waaye état moo yaatu te am réew dafa yaatu. Mënoo toog benn at nga bëgg liggéey liggéey boo xamante ni si bépp sénégalais, bépp dëkk day yëg sa liggéey bi dafa yegg. Loolu mënul nekk. Ñu ngi ci yoon nag, encouragé leen, dalal leen xelu askan bi. Ku ciy jooy ne ko na xaar, parce que askan bi ñu ngi ci yoon, balaa yàgg dara dañuy ci moom. Mais pas que ngeen naan askan bi ni ñuy dañoo découragé, askan bi dañoo nangam, askan bi dañoo nangam. Askan bi, encore une fois, ñi gëmoon projet bi, xeex ngir projet bi, wate ngir projet bi, ñooñu seen xel mi ngi dal. Li ñu doon xeex ñu ngi koy gis, li ñu wote woon ñu ngi koy gis. Ki nga xam ne kii moo toog fële nag naan waxuñu woon lii, wala boog la ñu waxoon dañoo war askan bi, moom xam na ne moom ba Sonko waxee gëmu ko, ba Sonko wootee wuyu jur, ba Sonko laajee joxewul, ba Sonko di falu woteelu ko. Kon nag bàyyi leen askan bi ñu dal te ngeen dal seen xel te xam ne balaa yàgg dara, incha Allahu rabbi, réew mi dina neex. Salaamaaleykum.
Sénégal moom, ku ne xam na neexaayam. Sénégal, ku ne xam na neexaayam. Réew mu neex la quoi, mooy li may faral di wax rek. Xam nga rek, léeg-léeg nga nekk ci réew moo xam ne da ngay wax wala ngay def loo war te def te dara du la ci fekk. Mooy Sénégal d'une part. Gis naa benn journaliste bu xaw ma dafa tukki woon, xaw ma dafa jëloon congé, xaw ma fu mu nekkoon, lijjanti wuñ ko sax. Bi mu ñëwaatee, dégg naa ñu koy tattagal ak a tagg, naan ko journaliste bu mag bi ñëw na. Parce que Sénégal, Yàlla dafa dogal, booy wax Ousmane Sonko loo ko war te wax rek, ñu ne yow yaay guerrier bi, yaay ndaanaan bi, yaay journaliste bu mag bi. Ñu koy fàttali rek ne bi muy dem fii la ñu bàyyi woon, bu ñëwee it fii la ñu fekk. Ñu ngi koy xaar. Yàlla dogal na sax on a une justice indépendante boo xam ne nekkalu fi kenn, du Jean wala Paul. Ku fi wax loo warta wax une autorité, parce que Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui dans ce pays, ba ku jóg rek wala golo gu jóg rek dal ci kawam te dara du la ci fekk. Loolu désormais dafa jeex, c'est fini.
Parce que il n'a plus à tolérer certaines choses. Amatul pour tolérer yenn yi sax. Yow ngay doon opposant, ñu lay fenal, di yàq sa der, di la sosal ba nga accéder au pouvoir, ñu bugg a continuer. Mais loolu, ça n'aura pas lieu. Warul war. Loolu dafa teguwul ci dara sax. Ñu ngi koy déglu, ay dégg ñu naan waaw, Macky Sall lim fi nekke woon te ñoom ñu doon ko bañ, moom lañ fi nekke. Mais c'est archi faux. Man damay laal bant sax laay wax. Macky Sall kay, foog naa ne nit ñemewu la nekkee lim fi nekkee woon. Dafa jéggi, dafa teguwul ci dara sax. Naka la nit di xoole Macky Sall rek jël nam nekkee woon nga bëgg ko nekkee? Loolu munul nekk. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, moom du dëgg quoi. Ku ko wax it waxoo dëgg. Koo doon boo ne Pastef wala ñi jiite réew mi, li fi Macky nekke woon lañ fi nekke, waxul dëgg. C'est archi faux, c'est pas vrai. Il faut oser dire la vérité, c'est pas vrai. Macky Sall kay, foog naa ne kenn ñaanul Yàlla nekke fi ni fi nekke woon. Macky Sall a emprisonné plus de mille et quelques personnes ci lu teguwul ci dara. Ñaaw tef bu ne am fii. Loolu gis ngeen bi niiraan lii toog ci boppu réew mi léegi, gis ngeen mu am fii ci réew mi. C'est pas vrai, amu fi. Ñaanuñ Yàlla sax mu am fi. Alors nit day wax dëgg, lu mu métti métti rek day leen wax dëgg. Contre ak bañ nit ki du tee ngeen di wax dëgg. Ousmane Sonko, bu ngeen ko contre wala ngeen bañ ko, du tee ngeen koy waxal dëgg. Day leen wax dëgg, fen baaxul quoi. On a une justice indépendante boo xam ne kenn commandé wu ko, kenn conditionné wu ko. Mu ngi tegu fi mu war a tegu, di doxal li mu war a doxal. Amul nag ko war a mun a bëgg une chose et son contraire, bëgg benn mbir ba pare bëgg contraire ba munul nekk. Amul kenn nag aussi koo xam ne mun na taxaw ne du ñu saytu alalu réew mi, fu mu dugg ak fu mu génn. Amul kenn ku am maqaama boobu. Loolu sax bi Ousmane Sonko di nekk ci opposition bi la ko waxoon. Bi muy nekk opposant la wax ni bés bu ñu accéder au pouvoir, dinañ saytu réew mi, dinañ récupérer alalu réew mi. Moo xam ndax yow mi ko sàcc nag da ngay lebi pour fay wala da ngay sàcc pour fay, on s'en fout. Mais li ñu amal yitte mooy ñu delloo si alalu réew mi, parce que moomuñ ko. Alal joo xam ne moomoo ko, nenoo ko, mënuloo, waruloo ko mun a sàcc noonu, ñu bàyyi la nga dem di ko noos quoi ak a foye. Alalu réew mi du foyukaay quoi, du foyukaay. Bi ngeen cay nekk, dafa meloon ni da ngeen dugg ci ngundu ganaar, nen nen réew mi, wala ngeen dugg ci duus onku réew mi wadd. Loolu la niru quoi. Moo taxoon ngeen nekkee lu leen neex rek, di jël alalu réew mi, di ko sàcc, di ko pasar pasare, di def lu leen neex. Kenn warul wax, ku wax ñu jàpp ñef ci kaso bi. Loolu moo fi amoon, loolu amatu fi. Loolu désormais c'est fini, c'est fini. Amul kenn koo xam ne nii il est au-dessus des Sénégalais. Sénégalais sénégalais la. Amul kenn sénégalais boo xam ne dafa war a yéeg ci kaw bopp yeneen sénégalais yi, di ci dox, di sàcc alalu réew mi gratuitement, di fo foye, di duy seeni gafaka. Nga ko sàcc yu mag yi daw nañ, waaye wax dëgg Yàlla, bu ngeen yowoo pare de, ay mandat d'arrêt international lañ leen di lancer. Di ngeen dellu si fii ci réew mi, génne alalu réew mi. Buñ daan wax da ngeen daan weddi lépp lu Ousmane Sonko daan wax rek, da ngeen ko daan weddi, di fen. Léegi fen jeex na takk, dëgg moo ci des. Incha Allah léppay leer.